Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, tënku xabaar yi amati na solo na muy amee solo saa su ne. 11h11 minutes gannaaw bi ñu delloo di la nuyu, di la béggee, di la ziar, di amati mbégte bu baax a baax a baax sunu àndandoo ak yow. Na nga def ak noo xëyeeg? On est le 31 décembre 2020.
Waaw, ñu ngi ci 31 fan ci at mi, daanaka ay waxtu yu néew moo tee ñu daal di jàll ci meneenum at.
Noo ko waxee, 31 décembre 2020?
31.
Fanweeri fan ak benn.
Waaw, ci at ba bu dee 2020 nag nga bëgg ma ko ci wax.
Waaw, ak 2020 bi.
Ak 2020.
2020 mooy 2020.
Waaw, 2000 mooy 2000.
Waaw.
Ak 20.
Waaw, léegi 2020 nga wax.
Atum 2000 ma ak ñaar fukkeel.
Ah, kon sunu borom yàlla na def ne atub 2020eel ba ñu gaaw ko fàtte ci lu wër.
Ah, moom de buñ ko fàttewul it moom kenn du ko xalaat. Xam nga li ngay fàtte sax mooy lu yàgg. Waaye li nga def doo ko xalaat. Donc xam nga li la naqari ba yow bëggoo koo dégg. Ak ay yomb a fàtte.
Quand même.
Xam nga li nga dul fàtte ñaare day xaw a am luy diire ci yow ngay kii. Aw naqar moom. Naqaru ko tiis moom.
Waaw.
Wuu nii rek derrière.
Wallaahi wallaahi, ah Serigne Mbacke Sylla, nuyu naa la.
Mbacke, maa ngi lay nuyu.
Mbacke, nuyu naa la, bëgg naa la, ziar naa la. D'accord nga ak li Maodo wax?
Non, d'accord ma ak moom.
Ah bon?
Ah, lan mooy doo ko xalaat? Bañ a xalaat. At bi
Non, Mbacke moom xam nga yow xam nga yow.
Waaw, non, noonu la.
Non, xam nga Nicolas, xam nga yow.
Ñëwal, déedéet, oustaz, may ma rek.
Non, Non, non,
yii daf may neex. Mbacke, ñëwal. Xam nga oustaz nag, démocratie la ñu ne, wax nga ba pare, bàyyil Mbacke wax.
D'accord ma ak moom, d'accord ma ak moom, mënumaa d'accord moom ci loolu.
Waay waay waay, man noppi na.
Non, non, ah non, alaaji, yow itam at mi am at la ne yeneen at yi rek. Moo xam ne dafay jaar def yeneen at yi def.
Déedéet.
Yow at mi ni méttee nii, am na at yoo am na ñoo xamante ne nii sëñ bi ñi ñoom itam at yi ca gannaaw kon duñ ko fàtte. Lan mooy loolu? Dañ koy fàttali ko, dañ koy xalaat comme yeneen at yi.
Waa léegi noppi nga. Pare nga.
Déedéet, pare wu ma, dama lay déglu ba nga waxaat.
Ah waaw, après ngay waxaat may wax rek. Léegi xam nga Mbàkke moom.
Yéen a ngi koy ping pong de.
Waaw, ci ping pong lañ dëkk moom, koy bàyyi koog man rek, waaye dana xam ne moom ab dongab daara moom ak morom ja rek. Xam nga bu ma waxee fàtte gi, waxuma fàtte fàtte goo xam ne gi day nekk 100 % sa xel du ci dem.
Bilaay walaay.
Waaye aw naqar kenn du ko bëggul muy dellusiwaat ci sam xel. Moom it daa dégg wolof moo ko gën a xam.
Léegi léegi ana naqar wi? Ban naqar?
Ñi ci faatu du naqar.
Léegi 2019 amul woon ñu faatu.
Mais bokkunu faatu kay, am na faatu yooyu, xam nga am na faatu faatu dong la.
Non, faatu gii dafa ëpp médiation rek. Dañ ko gën a médiatiser rek.
Déedéet,
Yéen a ko médiatiser.
Déet, faatu gi daa am lu mu làngal de. Faatu gi daa am lu mu làngal de.
Déet, ah, xaar leen.
Daa am tawat.
Waa tawat ji, boo waxee tawat ji kon bañ a wax faatu ji.
Ah déet.
Te tawat ji kenn du ko fàtte.
Waaw, tawat jeeg faatu moo di faatu ji.
Tawat ji kenn du ko fàtte aussi di.
Waaw, mooy di faatu ji laa wax.
Ah waaw, benn la rek.
Waa léegi mën naa cabaxal.
Waaw.
Non, kii moom duñ jubóo.
Waa léegi seen Déedéet, xaaral.
Waaye sax loolu la yàlla dogal, man nangu naa ko.
Waa déet, xaaral, seen débat bi dafay bëgg a philosophique torop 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 ci man. Ah ah, parce que 2019 ak 2020 différence be kii bi et cetera.
D'accord.
Li leer ba leer mooy 2020 bi moom dund nañ ko bu baax a baax ak coronavirus. Moo tax ma tàmbali ne ah, kon yàlla na suñu borom def mu gaaw a jeex et puis ñu gaaw a
Ci lu wér. Waaye nag boo deful ndànk nag dana laal ci 2021. Ni ma ko gisee nii daa mel ne xaw naa des ay fan de. Waaye wóoruma nag, waaye man naa am itam ndax gannaaw li ci des ci ay.
Yéen kat bu ngeen waxee première vague ne deux ku yeboo mën naa toog comme gannaaw tàmbali ngeen a compter moom. Man daal damaa bañoon ñu bañ koo tudde ay vague ak ay première ak i deux yooyu. Jàpp ne tawat la rek, ñu faj ko mu jeex, ñu jàll ci leneen.
Waaye faj gee tëddi.
Waaw, mais ay première vague, deuxième vague, troisième vague.
Waaw, xam nga nag Mbacke nag leen nag il faut ñu nangu ko nag itam. Xam nga première vague boobu xëy na ñu ko wax. Xëy na ci leçon yéen doon jàng. Ñooy xam ñoom dafa am lu ñu tuddee épidémiologie maanaam.
Waaw, d'accord.
Maanaam jàngoro bu amee.
Léegi baal ma oustaz.
Waaw.
Loolu débat bu gudd la, nga baal ma rek.
Ah, aca.
Dama am ku ma dugal ci ligne bi te man rek ko sañ. Salaamaaleykum.
Nicolas.
Lii man rek ko sañ.
Le directeur.
Moo tax mu may la ko.
Mu ngi noonu, monsieur le directeur général de Sud FM Sen Radio, monsieur Baye Oumar Gueye.
Ndeysaan.
Lu mënta ñàkk faw mu am. Maa ngi ak Serigne Mbacké Sylla, maa ngi ak oustaz Maodo Faye. Tey le 31 décembre, xam naa ne ngoon am na ay plateau yéen journalistes yi ngeen waajal, wante pour anticiper rek ñu lay souhaiter une bonne et heureuse année 2021 et ndokkale monsieur Baye Oumar Gueye.
Merci.
Merci beaucoup Nicolas, di nuyu Maodo, di nuyu Mbacké, di nuyu personnel bi ñëpp, di nuyu Sénégalais yi ñuy déglu, parce que félicitations ensuite si émission bi, yow ak Maodo, yéen ak Mbacké, yéen ak rajo bi yëpp.
Jërëjëf.
Initiative boo xamante ne am nga ko, mais lu baax la, ndaxte écho yi ñëw doon na écho yoo xamante ne yu favorable la.
Jërëjëf.
Ndoorte sax émission moo demee noonu, wante tamit engagement bi, disponibilité bi ak li ngeen si wane tax na nit ñi di leen déglu. Donc maa ngi leen di féliciter si loolu le.
Jërëjëf.
Alors di leen tamit souhaiter meilleurs vœux pour 2021, di ñaan yàlla may wérgu yaram d'abord, ensuite sutura ak mu daxal ñu li nga xamante ne moom la ñuy dund nii, mu metti lool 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 lool. Yàlla def jàmm si réew mi daal.
Jërëjëf monsieur Baye Oumar Gueye. Ñun itam am nañ mbégte ndax gis nañ évolution bi ci 2020 bi malgré les difficultés. Gis nañ coppeeku yi am ci rajo bile, ci bànqaas yëpp yi mu am, ndax xam nga ni may faral di wax rek, Dakar n'est pas le Sénégal. Ci bànqaas yeeg gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal, gis nañ également émetteurs yi, émetteurs relais yi, ah, matériel bu bees bi, et cetera, et cetera. Ñuy ñaan rek mu yokku ci 2021 bi. Mais loolu waral ba may tàmbali ma ne di la ndokkale, parce que quand même gis nañ fi ñu jógee ak fi ñu jaar ak fi ñu toll jamono ji. Maodo dafay faral di wax ne lu ne lu ne fàng.
Kenn du ko jeex.
Waaw, déggal loolu. Kon nag, monsieur le directeur général, dama amoon yéene rek, voilà, mbokk yi dégg la. Moo tax ma ne am naa loo xam ne xam naa ne dama ko may ndax bett naa ko. Avertiruma ko, dama ko jël nii en direct bett ko, mais parce que li ko jar a ko jar. Maa ngi lay sant, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Merci et bonne émission.
Waaw, ban message rek ngay yónnee mbokki auditeurs u Sud FM, parce qu'ils sont très fidèles, restés fidèles à la radio Sud?
Waaw, xam nga tamit ñun dañu lié ak suñu auditeurs yi, dafa mel ni sax benn famille la. Da ngay toog même, mais li ma gën a neex si ñoom mooy suñu amee lu leen metti wala dara, dañu lay woo ne la: "Ah directeur, man kat fonoon naa ne buñ ko defee nii doon na gën." Xam nga boobu dialogue moo nekk dialogue bu instructif, mais tamit ñoom lépp loo xamante ne mi ngi xew si rajo bi, muy bànneex wala muy naxar, ñoom ñëpp dañ koy dund ak ñun. Donc ñoom ñooy suñu raison de vie, maanaam suñuy xaru di reyante, ñoom ñoo tax, ndax rajo bi ñoom ñoo ko moom. Ñoom ci seen wàllu bopp dañ koy dund, mais loolu dafa neex ci xol. Booy dox ci mbedd mi sax doo bëgg sax nit yi xam, mais une fois que ñu distingué la, mais liñ lay njëkk wax mooy kontaan nañu ci liggéey bi. Te loolu, Nicolas, jugewul rek ci Dakar rek, fépp ci gox goxaani ci Sénégal, fu nekk la nit di wootee. Amul bés bu amul boo xamante ne auditeur du la woo pour wax la mbégteem wala wax la loo xamante ne day jëmle rajo bi ci kanam. Loolu nag dafa am da ànd ak loo xamante ne responsabilité la. Kenn su juumee ci ñoom sax ba ñu jël mesure sax, dañuy woote ne: "Ah, lii kat rafet na, wante dinañ waxtaan ak moom", ainsi de suite. Donc loolu dafa wane rek ne auditeurs yi ñoom ci kër gi la ñu bokk, dañuy dund ak ñun. Te loolu tamit yàgg na, histoire la. Loolu tamit li nga xamante ne mooy tax rajo bi jëm ci kanam ci ñoom la. Te loolu mooy suñu raison de vie, mooy raison boo xamante ne moo tax Sud FM di exister. Te lépp lu ko war dinañ ko def pour rek mbégte boobu muy am, àndandoo boobu di am, ak responsabilité boobu tamit muy gën a tamit wékku si li nga xamante ne moom la ñuy doxalee.
Jërëjëf.
Kontaan naa si ñoom trop.
Jërëjëf.
Te ñu ngi leen di souhaiter ñoom it bonne et heureuse année pour 2021.
Jërëjëf monsieur Guèye. Xam naa ne ngoon, comme chaque année, hein, il est prévu un plateau spécial avec des intellectuels de haut niveau qui vont sans doute décortiquer le discours du président de la République, qui est comme chaque année très attendu. Il y a beaucoup de choses que ñu ngi koy xaar ci chef de l'État. Yow itam, ça avant discours bi ak après discours bi, dañuy gis na yow itam da ngay dalal ay kàngam ngeen décortiquer boobee discours. Kon mën nañ joxante dig daje ak mbokki auditeurs yi ngoon à partir de 17h jàpp 18h, ah.
Incha Allah.
Léegi nag li may tëjee mooy, gannaaw sondage yi nee nañ ndekki li du mën a émission boobee ñu naan objection te monsieur Baye Oumar Gueye di ko animé. Émission wu Serigne Mbacke Sylla, émission ndekki li du mën na ko. Émission Oustaz Maodo Faye ñu naan ko janoo bi, émission ndekki li du mën na ko. Maanaam mboolem émission yi nekk ci kër gi yëpp, dafa mel ni daal émission bii daal jël na ndam lekk trophée li. Léegi bu ko defee nag, xanaa monsieur le directeur général, léegi mën naa dem noppalu nag, dallu tuuti nag ba gannaaw du mën a émission yi ci rajo bi yëpp.
Non, non, loolu moom dinaa ko publiquement, dinañ la may nga noppalaku ay semaine.
Jaana.
Nga noppalaku bu ànd ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.
Merci.
Jërëjëf, merci, merci monsieur le directeur général. Merci, jërëjëfati. Kooku mooy monsieur Baye Oumar Gueye, directeur général de Sud FM seen rajo. Ah, lii dafa neex de, Mbacke.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay Maodo. Dafa neex lool. Xam nga kilifa moom yàllaa koy def nit. Waaye kilifa gu oyof moom jikkoy nit moo koy def ci moom. Maanaam oyofam moo tax nga mën a xëy def émission. Moom mu ne ci ay yitte, nga mën koo woo téléphone te tàgguwoo ko. Mu dugg ci biir émission bi joxe xalaatam. Xam na lan mooy communication, waaye xam na lan mooy ñi muy liggéeyloo. Te itam ku mën a motiver nit la, sëñ Maodo.
Waaw, loolu waaw, xam nga nag léeg-léeg am na béréb yoo xam ne ku fa yàlla teg rek, la tax mu teg la fa day fekk daa am noo mel mu dëppoog cofeelu sunu borom. Mu door laa teg ci béréb yooyu la. Maanaam yàlla ñaare du fal cooma, damay dégg ñu koy faral di wax. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm ci disponibilité am ak li ni ko Mbàkke waxee léegi. Ndax itam am na loo xam ne ak woyof la. Te da nga ko woo rek mu jël. Mais loolu dafay firndeel Alaaqaat yi mooy relation yi dox suñu diggante ak moom, ni mu huilier, nga xam ne amul benn tolof tolof bu ci nekk. Loolu dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal aw fanam.
Amiin.
Def na innovation yu bëree bëri, te sax lii ñëw ci kanam moo dàq.
Moo dàq, parce que maa ngi gis Maa ngi gis réaction yi ci plateforme yi, ci réseaux sociaux yi sax.
Am na yu bëree bëri.
Xam naa ne loolu du ma ci xuus na, xam naa ne ñàkkul bu dee def discours ngoon moom itam en tant que directeur général dina am lu mu ci wax. Wante daal li ma leen ci mën a wax mooy plateforme bi, suñu chaîne YouTube bi, am na beaucoup d'amélioration en termes de digital yuy ñëw ci 2021 bi. Nañ ko xaarandi, ndax loolee dafay annoncer également Sud TV. Xanaa jombeeti ngeen.
Waaw, mën naa ne.
Ah, ndax mbokki auditeurs yi ñu ngay wax boobu ba tey ne Sud TV, télé bi la ñuy xaar, télé bi la ñuy xaar. Télé bi nag mu ngi ci yoon bi. Laata loolee di ngeen remarquer ay amélioration yu am maanaa ci chaîne YouTube bi, ndax chaîne YouTube bi dañoo gis ne sénégalais yi ci boppam dañ cee xër bu baax a baax jamono yi. Ñu ciy nuyu ak di ci sant, di ci gërëm ci côté digital bi mbooleem ñi ñu ciy liggéeyal. Suma xel dem ci Sey Latir, di ku xarañ ci wàll boobee ñu ciy liggéey, mu am ci voilà loo xam ne daf ko ci joxe à 100%. Amélioration yi ngi ñëw ci 2021 bi, wante it Sud TV ngi ñëw ci lu yàggatul. Nañ ñu ñaanal rek mbir yi sotti, incha Allah. Bu loolu lépp weesoo, maa ngi wax ak monsieur Baye Oumar Gueye sànq ne dafa am loo xam ne Sénégal la nga koy xaar tey, muy discours président de la République, chef de l'État, na mu koy defee at bu ne bu at bi di jeex, wax ak mbokki sénégalais yi. Amadou Moustapha Dieng laa bëgg a fekki, mu wax ma lan la ñu mën a xaarandi ci discours chef de l'État, président Macky Sall, ngoon. Amadou Moustapha Dieng, bismillah.
Discours président Macky Sall bu ñuy xaar ci njeexteelu at bi, Seydina Issa Laye Samb bokk ci waa Taxawu Sénégal di xam ne ne.
Li ñuy xaar ci moom du dara lu dul mu jubal, parce que askan wi ñoo dal dajale seen àll ko. Donc li ñuy xaar ci moom ak ay ñoñam ak ay toppam mooy ñu tegu si yoonu njub, yorenu alalu askan wi. Ba ca topp it mooy ñu respecté ak ak yelleefu doomu aadama yi ci réew mi. Li fi xewoon mbëkk mi, donc tey liy wareefu état bi mooy muy xoolaat doxalinam ci wàllu ndaw ñi, jël ci ay matukaay yu dëgër, yu wóor, yoo xamante ne politique raxu ko, pour mën a jox yaakaar ndaw yi Sénégal.
Gis-gisu Abdou Ndiaye bi nga xam ne moo jiite kuréel gi di Appel, bokk ci APR Yaakaar ay la yéwén.
Bilan bu mucc ayib la, te du lu ñuy laam-laamee, lu ñuy gis la ak lu ñuy làmb daj. Muy jël ay décisions yoo xamante ni moom lañ waroon a jël, mooy ñu jël ay matukaay yoo xamante ni pour jàppale askan bi ak gunge réew mi ci li nga xamante ni mooy tax économie bi du sooxe te mooy tax activités yi mën a continuer. Loolu nekk na taxawaay bu nga xamante ni moo tax Sénégal nekk ñaari réew bi nga xamante ni moo gën taxawaay ci àdduna bi, ginnaaw jël na mesures yi nga xamante moom lañ waroon jël ba réew mi mën a dékku feebar boobu. Li nga xamante ni moo jëm ci deuxième vague bi ñuy wax, président de la République am nañ ci taxawaay boo xamante ni war na dal suñu xel.
Ci wàll woowu, Seydina Issa Laye Samb gisewu ko noonu.
Tey askan wi bu jàppalewul nguur gi ci ay doxalinam, nguur gi du am ndam. Te tey ay ministre ngay gis ñu nekk ci ay dajaloo, du ñu takk masque, ba noppi nag di inciter, maanaam di sooxe ay ndaje yu mag. Donc loolu tey lu ñuy ñaawlu la.
Abdou Ndiaye di ko ci tontu di xam ne ne saafara yi ak pexe ñoom jot naa am.
Mu bokk ci lu mel ne ay DER, ubbi ANPEJ, ubbi Prodac, ubbi ay ministères yoo xamante ni dafa jëm ci nu ñuy def ba ndaw ñi am fu ñu dugg. Loolu lépp nag bi mu ko defee mooy wane rek ni pexe yi ak doxalin yi nga xam moom lañ war a def pour que xëyum ndaw ñi nekk loo xamante ni lu saafara la, loolu def na ko. Xanaa kay dañuy wax ni du ñu gënee boole suñuy doole, gën a jàppalante kuréel yooyu yëpp, dinañ dem ba nga xamante ni ndaw ñi dinañ gën a gis seen bopp. Mais ñu dem ci ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen possibilités yi nga xamante ni ñoom am nañ ko pour que ñu mën a continuer des ci réew mi di liggéey ci te jariñu.
Ci wàllum politique, Abdou Ndiaye di rafetlu waxtaan ak diisoo bi nga xam ne président Macky Sall taxaw na ko.
Te bi dialogue jotee waxtaan na ak askan bi, bi ubbee ko jotee aussi ubbi na dënnam réew, te loolu it moo tax mu mën a indi ko mel ne Idrissa Seck.
Jërëjëf Amadou Moustapha Dieng ci loolee mënu tënkal jëm ci voilà, deux points de vue concernant discours chef de l'État bi ñuy xaar ngoon. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, lu ngeen di xaar ci chef de l'État yéen?
Mbacké.
Ah, man nga koy wax.
Waaw, te wax naa la ko ba noppi.
Xam naa liñ ciy xaar ci moom de, sëñ bi, lu bari la. Waaye man damay yaakaar ne sax yu mel nii moom, gannaaw wax la rek. Xam nga ñun Sénégal moom lu ci bari wax nañ ko ba noppi, dañ koy waxaat. Waaye day am nag jotaay yoo xam ne li muy am daa bariwut. Maanaam njiitu réew ñëw toog def discours, waaye bu ca noppee ne day janowaat ak presse bi. Loolu xëy na li muy am ci at mi benn yoon lay doon, wala bu amaatee rek pexe daa amut. Lu mel ne li fi xewoon ci tawat jeeg yu demee noonu. Am na nag at mi moom lu baree bari loo xam ne warees na cee mën a wax, warees na cee wax ak askan wi ubbi ci seen bopp. Bokk na ci tawat yi nga xamante ne ñu ngi koy waxtaane boobaak léegi yàgg na, laajoon nañ lu mat 1000 milliards yoo xam ne dañ ko cee waroon def. Déggoon naa fi séddaleem ceeb ak i suukar ak yu demee noonu yoo xamante ne nii ba léegi bopp yi dafa tëju. Waaye nag ñun problème bu ne beneen actualité bu ne actualité mooy ñëw fàtteloo waat ñu ko. Loolu war nañ cee wax. Souvent nag yu mel nii, man li ma ciy jaaxal, ñoom sëñ Maodo ak journaliste yi nga xamante ne nii ñooy toog ak président, léeg-léeg day mel ne maanaam Kii bi yëngatu politique bi moom la ñuy topp. Waaye du ñu déglu askan wi fi ñu toll, question yi jëm foofu ci li soxal askan wi. Boo moytuwul, bu président waxee ba noppi, débat bi yëpp mooy troisième mandat. Léegi lu tax mu ànd ak Idrissa Seck? Ndax ministre sangam nangam. Te yooyu damaa jàpp ne lu am solo la. Waaye benn question rek la waroon a doon. Ñu tontu ko jàll. Waaye ñëw nag ci askan wi. DER bi nga xamante ne wala boog TER bi nga xam ne ñi ngi ko teg. Baare banlieue bi yëpp ba kenn mënta jéggi. Nga xam ne président réfectionné woon na ko ba muy campagne, nëgë ni waroon naa fekk muy daw. Te milliards yi ñu ci def waroon naa mën a xaj feneen.
Te ci boobee jamono ñu ngi tàmbali beneen travaux bu ñu naan BRT.
Te boobee jamono BRT bi ñu toj Te man BRT bi ñu toj ñii jël dëkk bépp def koy travaux ba kenn mënta dem, kenn mënta dikk.
te TER ba dooragul.
Am na ci loo xamante ne xajoon na Louga ci ay usine, waa Louga liggéey ci. Am na ci loo xam ne xajoon na Kaolack, xajoon na fenn. Loolu bokk na ci li doon tax embouteillage su Dakar gën a wàññeeku. Waaye même boo fi defoon ay yoon ci kaw jaww ji, te waa Sénégal gépp dëkk ci biir dëkk bi, du tee embouteillage di am. Man moo tax maa ngi xaar.
Voilà.
Maa ngi xaar ci loolu bu baax.
Ci loolu maanaam lu mel ni économie bi, xam nga d'habitude bu ñuy wax économie, sëñ Mbacké Sylla, dañuy xalaat voilà entreprise yu mag yeeg yu ni mel ak yooyu, mais les petits commerces là, maanaam ñi nga xam ne dañoo yor ay entreprises yu ndaw ak yu ni mel, ils souffrent énormément. Donc ñuy xalaat ak gestu ñooñu nga xam ne dañoo dajale ba am as tuut, daal di ci investir ci entreprise ngir yaakaar ci dara. 2020 ak yi ni mu ñëwee, ni mu dikkee, suuxat lu bëri bëri bëri, xaw ma naka lañ koy waxee, daal di def gaañ leen lu bëri bëri bëri. Ñooñu tamit ñu gën leen a bàyyi xel. Je crois que c'est important, oustaz Maodo Faye.
Voilà, xam nga yu mel ni bu amee, xam nga état dafay am lu muy constitué woo, nu muy doxee. Parce que Macky Sall defe naa am na programme am bu tudd PSE, am na woon yoonu yokkute, mais defe naa da nga ko dëxëñaale ci biir PSE bi. Mu am benn programme boo xam ne fii ba 2035 la, xëy na yii yëpp ci la aju. Léegi nag, comme ni Mbacke wax, am na loo xam ne askan wi daf koy soxla lool, jaadu lool itam, xaw a jàmp lool, mais aussi dafa am loo xam ne itam fokk nu jàngat ko, mooy dafa am loo xam li état dina ko def te du ko wax, am na loo xam ne dana ko wax wala bu koy wax genn wàll gi lay wax. Ndax dafa par exemple ci problème sécurité, ah, problème sécurité fii ñu toll nii, man d'après écho yi ma ci am foofu moom dama ciy féliciter le gouvernement. Ndax itam la tax moo koy def mooy dafa am suñu frontières yi, lu xew ci àddina bi lëmbe suñu réew yi nga xamee ne daf noo wër ndomba, fu mel ne Mali, fu mel ne sax ba ngay dem côté Mauritanie bi jëm na le à l'est ak yooyu ak fippu gi, dafa am benn liggéey bu ama ama am solo boo xam ne bii sécurité bi, muy armée bi, police, gendarmerie, dañ tey def ay liggéey yoo xam ne yii ku xam li ñu aaral, ni ñu def ba fi ñu toll ni Sénégal mucc, da ngay sax tàccu Macky Sall, parce que def nañ ci liggéey yoo xam ne kenn du ko wax ci rajo.
Waaw, léegi nga baal ma oustaz, nga baal ma foofu, man dama ciy féliciter armée.
Léegi nag
Gis nga armée nekku fi pour Macky Sall, Ablaye Wade, Abdou Diouf. Armée daf fi nekk pour nation. Donc man damay joggi loolu, sa félicitation Macky Sall boobu, ma féliciter armée nationale. Léegi nag Macky Sall boo koy féliciter, nga féliciter ko.
Mais c'est Macky Sall qui donne les directives, c'est le premier militaire, c'est le premier militaire du pays.
Dama ne Armée daf fi nekkal ñëpp. Waaw.
Non, non, non.
Ku fi nekk it armée mu ngi fi.
Non, Mais ki fi nekk la ñuy waxal armée.
boo fi newul, armée mu ngi fi. Man armée laa félicité. Oustaz, bu la neexee félicité ku la neex.
Non, non, non.
Man tamit bu ma neexee félicité armée.
Bi am nga ci droit.
Très bien, kon armée nationale du Sénégal nekkal fi nation Sénégal, maa ngi leen di félicité. Point.
Mais comment se constitue une nation? C'est-à-dire que am nation dafay am nu muy demee. Abdou Diouf ñëwoon na fi, il était le premier magistrat du pays. Mag Ablaye Wade bi mu ñëwee nekk premier magistrat du pays, moom mooy ki nga xamee ne le premier militaire du pays, c'est Macky Sall. Loolu constitution bi nu mu demee nii, Macky Sall mooy nommé généraux yi, moom mooy leen di dindi.
Naka Ablaye Wade nekkoon premier militaire du pays. D'accord, moo tax ma ne armée nationale du Sénégal, félicitations, point. Léegi man individuel nit Du ma leen félicité.
Non, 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 non. Quand je non, waxuma Macky Sall en tant que personne.
Voilà.
Damaa njëkk a wax ne maa ngi féliciter le gouvernement.
Moo tax ma ne am nga ci droit.
Waaw, am nga ci droit yow tamit.
Waaw, moo tax man dama ne droit bi nga am noonu. Man droit boobu laa am pour féliciter armée bi, waaye féliciter wu ma gouvernement. Xam naa loolu am naa ci droit.
En tout cas d'accord na.
Voilà.
Mais en tout cas l'armée est un élément du gouvernement.
Ma ne armée bu gouvernement nekkee fii, bu nekkul fii, armée ngi fi. Kon félicitation.
Non, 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 mais armée bi nekku fi pour toujours, parce que armée bi day changer, c'est-à-dire que.
Yéen a xaw a bokk lu ngeen di wax.
Waay, moo gën a xam li may wax, moo ko tey, mais yow Waay, moo ko tey, moo ko teyaatoo.
Xam naa dalaa bëgg a ruube rek. Dalaa bëgg a ruube rek, waaye yéen a bokk lu ngeen di wax.
Moo ko tey.
Xam nga jeeg bi togg ba yàq.
Waaw.
Nga ne ah, maa ngi sant borom kër gi. Wax dëgg yàlla, bi mu fi ñëwee bernde yi neex na. Nga ne ko ah, borom kër gi moom man santuma ko. Man jeeg bi duggoon ci waañ wi togg laay sant.
Waaw.
Léegi ñoom ñaar ñëpp ku ne daa am loo def moo tax loolu mën a am. Yéen a bokk lu ngeen di wax.
Moo ko tey, moo ko teyaatoo.
Sa waay bàyyi noonu, dimbali naa la. Continuer.
Dimbali wu ma kat.
Atte naa la, dimbali naa la.
Atte wu ma kat, man damaa noonu atte sama bopp.
Dama lay bàyyi ak moom de.
Ah, dama ko ragal. Waaw, léegi d'accord.
Waaw.
Léegi nag beneen bi ci tegu mooy, très bien. Maanaam li nga xamee ne mooy wàllu askan wi ci boppam. Parce que xam nga man wax naa ko léegi sax bi ñuy def réunion de rédaction, xam nga Sénégal am na fi yoo xam ne surtout li jëm ci wàllu ndox. Am na réew, am na gox yoo xam ne ba léegi dañuy gas di naan. Ci biir Sénégal.
Wallaay.
Am na foo xam ne fii tey boo fa demee.
Yooyu jaral lijjanti nag.
Oui, mais xam nga ne moom Ay, man du ma bàyyi dara mu set.
Oustaz, d'accord naa ak yow fii.
Man kay bu ma waxee damay wax man dëgg moom fu mu fekk ma wax ko.
Ah oui. Wallaahi.
Man kay su ma la laa def nga lu baax. Boo defee lu bon ma wax ko.
Waaw kañ bàyyi léegi lii ngay wax nii nag moo ëpp solo.
Waaw, léegi nag très.
Waaye ni ko mii moom lu ko njuur na de.
Waaye yow ki lu ko jur na de.
Oustaz, ngay wax ngay wax Déedéet.
Xam nga moom xam nga moom fu mu bëgg a jëm fa jëm jëm.
Ni nga nekkee ak ni
Déedéet oustaz.
Maa ngi bëgg a dee nga.
Déedéet oustaz, parce que li ngay wax nii dafa fort. Am na ay gox ak goxaat yi ci Sénégal yoo xam ne amuñu ndox.
Du jeex.
Amuñu courant.
Mais du jeex.
Amuñu tali bu ñu jaar.
Mais du jeex.
Yoo jaral lijjanti la.
Loolu laay wax nii sax ci laay jëm.
Bàyyi.
Léegi pare naa ci laaj ci wee. Léegi tey même ba ci boori kunun yii jëm Kër Massar jëm ca fond ba. Am na fa yoo xam ne yii ñiin jox ndox mi ci Sénégal seen branchement yi yéegu fa. Capital bu toll ne Sénégal, banlieue bi am na ci béréb yoo xam ne boo fa dëkkoon tey wut fa terrain. Boo def nag da ngay rooti di muul, waaye amoo sax lu ñu koy waxee te compteur ndox amu fa. Maanaam société bi amagul sax ay branchement yu mën a couvrir banlieue bi dans sa globalité. Donc loolu tam gouvernement bi war na cee taxaw. Au nord du pays, maanaam boo rombee ay Matam jëm ca kaw, am na ci ñoo xam ne bu naanul ci dex gi daanaka dañuy sonn. Forage yi ñuy wax yëpp ci bëree bëri panne na.
Quand même.
Am na sax yoo xam ne léegi da ngay fay mbaa doo naan. Donc loolu tam il faut nu bàyyi ko xel.
Waaw, en tout cas Nicolas de, xam naa li ma ci yokk man du bari. Waaye bu ngoonee jàmm da ngay déggaat ñuy wax loo xamante ne ñi ko moom xamuñ ko. Mooy da nga fi dégg ko, maa ngi koy dégg ci léeg ci reporter bi, maanaam reportage bi. Ay DER ak ay financement wu ndaw ñeek. Maanaam tubaab yi waaw, fi mu ne tubaab yi ñu ko nar a làkk bu ngoonee.
ay agence yu dul
Ak logg-logg gi ñu koy logg-loggal.
Wallaahi.
Ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi Waaw, mooy ñun ndaw ñi ñu ko war a financé.
Noonu la ñu dëkkee. Bëgg ñu dugal suñu ay maan yi, waay waay, tu sais man. Yow.
Voilà, léegi ñi Ñi moom affaire bi duñ yëg ne loolu ñun ñoo ko moom, duñ ñu wax it fi ñu war a jaar ba jot ci.
léegi nga wax rek fa la ñuy la woon démb ak barki démb la ñuy indi laa tey rek. Waay yow.
Damaa yaakaar ne ay milliards la yoo xam bu ñu ko tegee ne dañ ciy financé ndaw ñi bañ am liggéey, maanaam ay fonds de déroulement lay doon yoo xamante ne ay nit a koy fayee ko waat ay salaire daw defaat ko ay séminaire toogaat di wax.
Comme d'hab, Comme d'hab.
Fi mu ne moom jox nit ñi ndaw ñi financement, yàlla xam na ne jërul woote réunion, ndaw ñaa ngi ci marché bi di liggéey.
Wallaahi, wallaahi, loolu lu leer la. Jërëjëfati Serigne Mbacké Sylla ak Oustaz Maodo Faye. Feneen fi may dugg laata maa dem ci WhatsApp bi mooy ku ne 2020 de toutes les façons nanu ko waxee, répété ko ne forcément coronavirus. Jamono yi ñuy wax nag coronavirus bi tey ba ñuy def le point sànq ca 10 heures ak waa ministère de la santé, nemmeeku nañ 8 décès yu bees ci coronavirus bi, 195 tests positifs ak 42 patients en réanimation. Sénégal toll na ci lu mel ni 19 000 cas jamono yi ñuy wax, mu doon lu doy waar ah.
Waaw, mu doon lu yéeme parce que comme ni li ma doon wax Mbàkke léegi rek. Ci vague yeeg yu demee noonu, xam nga épidémie bu amee dafay am ñi nga xam ne ñoo ko jàngi woon. Mu ngi mel ne benn fleur boo xam ne bi day sax nga koy arrosé muy lax ak defi yëf. Loola moom xëy na ñu ne woon ci université yi mag yi ci wàllu ñuy jàng loolu ñooy xam vague 1, vague ak et cetera. Mais li ci mën a am daal mooy gannaaw yooyu ñun buñ ko tegee nee ndax jàngi wuñ ko woon, suñu xalaatum bopp mooy corona bi man ñi naan amuñu, ñi naan amul, man laa xamul nu ñuy xalaatee. Parce que ci Sénégal fi mu toll am na ñoo xam ne gëm nañ ne amul. Man gis naa ñoo xam ne dañ naan dañuy kii rek, feebar la rek, nangam nangam.
Mais comme partout ailleurs dans le monde, dëkk boo dem.
Waaw.
Am na ba léegi ñu ko gëmul.
Ñoom ñëpp laa boole.
Am na ba léegi ñu bañ ñu vacciner leen. Il faut du Sénégal kese de. Àdduna bi yëpp dafay am ñii dañoo d'accord, ñii d'accord.
Waaw, àddina mooy demee noonu. Waaye man su ma dee ñàkk d'accord dara, di ñàkk d'accord dara ba gis ñu suul ci ay nit. Te bu ñu ne tey bu doon ci dëkk sàngam looloo ko faat. Ñu nekk fa foofu doo nga la koy faate, waxuñu dëgg. Waaye dañoo wax ne maanaam cinq continents yi, fenn fu ci nekk da ngay dégg médecin ya fa nekk ne diw faatu na te lee ko faat. Moo tax man ma gëm ni wopp ji am na. Léegi nag ñi nga xam ne gëmuñu ko aussi am nañ xëy na peut-être la tax gëmuñu ko, loolu moom seen mbirum bopp la.
Oustaz nag, unanimité mënta am fenn.
Loolu yàlla sax da koo deful ci àddina.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax nag, moo tax bu ñu focus torop ci ay wi ñii ko gëmul, parce que man dama jàpp ne yow mii ko gëm, ñii ko gëm ñoo ëpp. Donc bu ñu bëggee focus ci minorité boo xam ne peut-être gëmuñu te doo leen ko mës a gëmloo, parce que voilà ni ma ko waxee, unanimité doo ko am mukk.
Mais il faut enlever le mot focus parce que loolu dama je suis en train de développer, mais boo nee focus.
Waaw, non, waxuma yow. Nit yi di wax d'habitude dañuy focus trop ci Ñi nga xam ne gëmuñu ne waaw, ok, mais am na ñu gëm te ñooñu naka nga leen di encourager aussi.
Ah, ok. Waaw. Absolument.
Nicolas.
Waaw.
Xam naa corona bi, chiffres yi nga ci wax noonu ak yëpp, man jàpp naa ne fi mu ne moom bu ñu ko bëggee xeex Sénégal, dañoo war a soppiwaat ñi ciy wax, kon tànnaan ñeneen ñu wax ci ak ñun neneen, ndax nit ñi moom gëmatuñ liñ ciy wax. Boo seetloo bu njëkkoon Waaw, ñenn ci nit ñi rek laa ci jublu, mënumaa wax ñëpp.
Non, ñenn ci nit ñi.
Waaye boo seetloo bu njëkkoon 10 heures bu jotee, koo déglu mi ngi déglu xibaar yi bàyyi ko ministère de la santé, nit ñi di tiit ak nit ñi di moytu. Léegi nit ki boo ko naan takkal masque parce que damaa bañ nga feebar, nga dem ba topp kooku yat ak di ko alamaan naan ko takkal takkal baa nga fay.
Kon gëmatut ne moom da koo bëggal wér gi yaram.
Déglootuñu sax.
Xam nga loolu li ko waral mooy niñ ko, man damaa jàpp ne niñ ko seeree ci wàllu wax ak ci wàllu doxalin, da cee bari loo xamante ne moo tax nit ki dootu la gëmati. Boo naan gaynde gaa ngi nii, waa ji di ñëw te du fekk dara. Bu yàggee, même bu fi gaynde nekkee, boo ko nee gaynde gaa ngi nii, du daw. Ñun bi ñu amee lu mat 5 cas wala 10 cas, ci lañ commencé woon a def état d'urgence. Daal di commencé ay woote couvre-feu, woote nangam. Bi ñu ñemee ba am lu mat 100 et quelques cas, léegi ci lañ ubbiwaat lépp, commencé banaliser waat yëpp. Parce que la xew Europe rek mooy xew fii. Ñun dañuy say ci rabi jàmbur. Man jàpp naa ne corona lu am la, waaye na mu toll fële, ñooña di ko seeree noonu, ni mu toll fii ñun nañ ko seeree noonu, ba noppi di wax ak nit ñi luñ mën a dégg, ba noppi wax ji di méngoog jëf ji. Waaye bàyyi beeg tëj beeg tijji beeg yolomal beeg, léeg-léeg nga ne tere naa lii, nangu lii, diggante bi ay xew-xew am fi, nga nangu yii, bañ yii, d'accord lii, d'accordoo lii. Bu yàggee nit ñi dañuy gëlëm, dañ naan léegi nañ dund ak feebar bi, ku faatu ñu faj la.
Dëgg neexul, mooy li nga wax, communication bi sax. D'ailleurs maa ngi ciy remercier waa SOS médecin, docteur Boubacar Signaté am na lu mu ca waxoon te ba léegi loolee dañul. Ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko ci gërëm, ndax at bi yëpp ñoom gunge nañ ñu ci li ma tuddee au delà des chiffres, di ñu gën a xamale coronavirus ak fa mu toll ak nañu ci fàggoo bu baax a baax. Docteur Signaté, infiniment merci. Waaw, oustaz.
Non, li ma ci bëggoon a teg mooy Mbacke Sylla li mu wax du ma ci dindi dara, parce que lépp pour la première fois bii moom ànd naa ci ak moom. Lim daaneele nii.
Forme de communication ñu dëkkee boobu.
Waaw, yooyu moom yàgg naa ko.
Dañ dem ba 10 heures léegi, ñoom yaakaar nañ, mais boobu fekk na nit yi boo demee ci mbedd bi 10 heures, gaa yi ngi ci leneen.
Déglootuñ leen.
Voilà, déglootuñ.
Déglootuñ leen, loolu moom d'accord naa ci moom 100 % parce que
Mais c'est très bien. Mais nag nit ku lay wax tamit, yow itam nii ñuy amee humilité di déglu ñëpp, noonu la ñëpp war a amee humilité aussi di déglu ñëpp. Déggoo ma de? Voilà, c'est important parce que loolu moo lay dimbali aussi ci.
Très bien. Kon léegi loola moom du dama kii, mais léegi nag dafa am nag tamit loo xam ne dañ ko maanaam ak nguur daf koy yore ak nguuram. Maanaam dafa am ay yu baree baree bari, ay paramètres yoo xam ne ñoom dañ koy calculer ci seen biir. Par exemple ñu ne léegi confiné nañ leen ba mu yàgg, ñu xool terme boo seen ay économiste, ñu xool daal ne non, nañ bàyyi affaire bi parce que suñ ko deful léegi marché informel bi du dox. Parce que nangam te loolu mën naa dem ba ci budget sangam. Maanaam dafa am ay yeneen ruq-ruqaan yoo xam ne yi xëy na ñi nekk ci état bi di ko xool ak a xoolaat du bokk ak sama gis-gis wala bu Mbàkke Sylla. Est-ce que comprendre nga fu may waxee? Am na ci loo xam ne mbir day am, ñu ne léegi kat d'accord, ñoo waxoon lii, mais il faut ñu delluwaat gannaaw parce que temps ak temps ak temps moom la réalité bi laajaat.
Loolu sax lañu waxoon ñoom. Dañoo waxoon ne maanaam ni ñu continuer woon noonu, bu ñu demee noonu suñu économie bi day daanu.
Waaw, day daan, day daan. Et puis Daanu na sax.
Kon am na maslaxa ci biir. Waaw.
Parce que lu bëree bëri, pratiquement ay 70 %. Gis nga tourisme bi.
Yow de da ngaa civilisé moom. Maodo daa civilisé, xam man damay xotti yi dem rek di ñaxatu, waaye moom.
Waaw.
Xam nga
Mais li mu tudd noonu sax, de toutes les façons loolu yàgg nga ma wax ne loolu lañ la falee. Bu lee dañ la fal aussi am catastrophe wala am lu mu mënta doon.
Pour nga def, voilà.
Mais boo ci deful la war nag, ñu war laa mën a laaj lan moo taxoon ñu fal la finalement.
Absolument.
Donc boo ko defee aussi, Sa devoir la.
Sa devoir la.
Tant mieux.
Waaw, def nga ko, waaw.
Parce que na nga ko defee aussi, bu ñu fàtte ne Sénégal dafa bokk ci planète Terre. Bu réew bu nekk dañoo organiser wu, dañoo am ay état, état bu nekk ak na nga organiser say mbir. Donc voilà, ku ci ne yaa ngi def li nga mën.
Très bien, xam nga état bu nekk, très bien, comme ni mu ko waxee, dafay lijjanti ay mbiri boppam. Mais dafa am lu ñuy tuddee ay réalités socio-culturelles. Maanaam tey Sénégal li fi nekk di fi aada, di fi cosaan ak nu ñu ko war a doxalee bokkul ak bu Tunisie. Parce que Tunisie naar yi am na nu ñuy doxalee, nun am na loo xam ni mënuñu ko bañ a defee nangam, am na loo xam ne mën nañu ko wëlbatee nangam. Moo tax ki nekk ci kaw ak ñi ko wër ak ay conseillers ak yu demee noonu, ñoom souvent évolution bi fu mu toll rek dafa am benn étude bu ñuy def, jekki-jekki dajaloo def ni. Après nag xam nga unanimité amul, ñëpp ànd. Bu ko defee nag coow lu jóg, lu tax ñu def li ñu def lee nangam ak nangam, c'est loolu mooy àddina. Mais corona bi moom ci boppam, wax dëgg yàlla, ñaan nañoo ñaan a ñaan, xaw ma nag man xanaa ñoom sëriñ si ñoom Mbàkke, mais en tout cas.
Ah, faj nañoo faja fajit, xanaa fajkat yi kon.
Ak ci lañ bokk di.
Ah waaw, kon kay bu ñu ko ji.
Faj ak ñaan ànd.
Mais ñii ñaan, xam nga ñii ñaan moom fi mu ne jaaxlee tax ñu nar leen cee boole. Waaye ba ñuy wooteek di taxaw ak yi def yëpp, non non, attends. Ñi taxaw ne dañuy xeex ak tawat ji, dugaluñ ci loxoy ñaankat yi, wala boog ñu boole ci ñaan. Man sax en fait ñaan ngir tawat jóge fii, am naa ci weneen déggin woo xamante ne leen li mënee su ko wax ci rajo.
Waaw, dafa xaw a yéeme, waaw.
Waaye ñaan moom faju day ànd ak maanaam faggu ak faju ak góorgóorlu ci li nga man. Moom la jaam di def, li mënut mu bàyyee ko boromam. Dafa am loo xamante ne faaw ñu def ko ni ñu ko war a defee ba noppi ñaan gi door a am njariñ.
Am na solo.
Mais loolu fa lañ toll sax daanaka, parce que defe naa ne ñu ko séq itam, ay damaa jàpp ne ak fu ñu ci mën a bokk ay ñu gëm lañ, ay nit yi ngëm, conviction la am quoi, voilà.
Am na solo bu baax a baax. Na ma ko defee ak waa armée Sénégal, noonu laa koy defee ak ñi nga tudd muy fajkat yi aussi, ñu naan personnel soignant. C'est l'occasion encore une fois di leen jaajëfal parce que 2020 bi ñoom itam dund nañ ci lu Lu tar.
Lu tar tar tar. Te secteur bu am problème la tamit, parce que personnel soignant bi dañ leen war a remercier. Mais ci biir ministère boobu tamit foofu am na ay problèmes yu bare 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 ci wàllu santé bi. Am na ñoo xam ne nañ leen war a dugale, dugale wuñ leen noonu. Par exemple suñu jëlee cas Croix Rouge par exemple, nga xam ne ñoom lenn lu ne ñoo cay jiitu, ñoo cay njëkk, ñoo fay kii. Gëdd gi ñu leen war a jox, joxuñu leen ko, parce que am na ñoo xam ne woote nañu fii di kaas naan corona bi niñ ko gérer, am kumba amul ndey, kumba am ndey. Am na lu xew ci seen biir yoo xam ne Mbàkke Sylla day gën a jege Maodo Faye, Maodo Faye am lu mu ko këfin mu kii ko. Ñu daal di am yëfu Sénégal yu ñu def, am ñoo xam ne ñooy nekk ci terrain bi, ñooy gën a sonn, surtout Croix Rouge et cetera, te ñooñu fële lañ leen di teg.
Waaw, d'accord.
Donc loolu bàyyi leen xel.
Ak mboolem ñi nga xam ne peut-être ràññeewuñu leen, ñuy ay fajkat ci niveau bu ñu mënta toll, nga xam ne mbir yi bu àggee fenn fii, te bu ñu jàppee ne au-delà de coronavirus bëri na ay nit yoo xam ne saa su ne ñu ngi ak yeneen feebar. Donc yooyu yëpp nga war ko jël mën ko gérer ndoo en même temps, c'est compliqué.
Man damaa gis ne Nicolas, Sénégal moom am faj jàmbaar lañ ci. Bu dee ci jëmmi nit ñi, nit ñiy faj ay nit ñu jàmbaare lañ, ñu am taxawaay. Waaye bu dee ci jëmmi jumtukaay yi ñu leen war a jox ngir ñu faj, loolu moom ñu ci des ginnaaw lañ.
Loolu dëgg la.
Ndax fii ngay waxe ci Ndakaaru, boo demee ci hôpital ya, da nga fekk koo xam ne boo ko laajoon foo jógee, mu ne la Kaolack laa jógee, waaye Dakar laa am rendez-vous ngir faju si.
matériel moom
Ndeysaan.
Ka mën a jóge Kaolack ñëw, am na ku mënta ñëw, ci sareet la tëdd. Am na ñu faatu ñu bari ñoo xam ne waraguñu woon a faatu, waaye nag sàgganem paj moo leen rey. Kon nag am nañu fajkat, waaye matérielu fajukaay moom des na.
Kon nañ leen gën a jàppale, loolu am na solo.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que logistique bi moom, maanaam matériel bi ni mu war a tëddee, def nañ ci ay 64 milliards xaw ma nangam nangam. Mais ba léegi wax dëgg yàlla njaw desandi na waxam bi, parce que d'ailleurs sax même hôpitaux yi fi nekk sax, bu sa poche duusul daanaka doo mën a faju.
Dëgg la.
Def naa tey bu ñu doon marche wala ñuy kaas wala yu ni mel, def naa bu ñu ci àndandoo woon ñu ñëpp ne gouvernement bi par la force ñii nga xam ne ñooy fajkat yi nañu gën a yokk seen i jumtukaay. Def naa du def 24 heures gars yi daal di.
Waaw, mais Nicolas, ñun baal ma, ñun suñuy marche, ñun ñiy marche seen intérêt moo tax nit ñi di marche.
Moo ngi mooy loolu.
Ñaare foo déggee marche bu xumb, ay politiciens ñoo ko woote. Parce que daa am lu ñu laal loo xam ne mën naa naqaril seenu toogin.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, dañuy marche ndaxu mandat, wala ñuy marche ndaxi loi, wala ñuy marche ndax nangam, waaye damay marche ndax faj mi baax.
Pour améliorer, waaw.
Waaw, damay marche ndax dëkk bi ñu defaraat courant bi. Damay marche ndax ndox mi nangam. Damay marche ndax xale yi am liggéey. Loolu moom gisaguma ko.
Déggal loolu oustaz.
Politiciens yoo ko def.
Doy na waar. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, ñu dem ci WhatsApp ba fekk fa gaañ.
Aca ñu dem, ñu dem, aca ñu dem.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndongali Aline Badara Gaye mooy waxtaan ak yéen, mooy wax ak yéen fii si Thiaroye. Am benn laaj boo xam ne bëggoon naa koo laaj Maodo Faye mu leeral ma ko. Damay laaj ba xam ndax kii asaka ki bay xaal wala ay mango affaire yooyu noonu, wala ay affaire kii ay mandre yooyu daal, ndax di nga si mën a génne asaka wala doo ko génne asaka? Loolu laa bëggoon mu laajoon ma ko. Ndax ki nga xam ne am na toolub xaalam bay ko, ndax kooku asaka war na sa wala warul sa? Loolu laa doon laaj. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Jërëjëf Ndongo li, xam naa ne réponse yi moom dañu koy tënk rek.
Waaw, dañu koy tënk. Waaw, bu dee ci masab Imam Malik moom, bu lañ ca jàngoon mooy lu mel ne fruits yi nga xam ne day yàqoog yooyu, daa moom daanaka dafa ci mbindam ña ci gi dañ ne daanaka duñ ci génne azaka, yu mel ne ay mandarine ak yooyu nga xam ne périodiquement après mu yàqoog yu dem. Waaye nag léegi fi jamono bi toll moom, defe naa ne asaka war na ca léegi nag. Waaw, fi mu toll nii, waaw, gannaaw xaal ji léegi nekkatul rek lu ñuy lekk nii ci tool, ndax da nga koy dajaloo def ko ci camion, yeb ci nangami camion, yóbbu ko Tamba wala feneen jaay ko, loolee dañ caa war a génnee asakay mbay.
Am na solo.
Waaw, joxal Mbàkke nag, xaw moom lu mu ci teg.
Waaw.
Déedéet, non, moom kay bii moom daa mel ne sa wàll la. Auditeurs yi ak laaj.
Waaw, déedéet, man naa
Maodo doxalal.
Kon ñu dem ci ñaareel.
Ñu dem ci beneen, doxalal.
Siyaar na leen de Nicolas, yéen si jaam man la Xaadim Géejawaay. Waaw, man may laaj maanaam ba ànd ak sa xarit nga koy wax del julli, del julli ba mu bañ, nga koy wax del julli ba sonn mu bañ, nanguta julli, maanaam luy sa wareef yow si moom, luy sa wareef?
Bii moom mën ngeen ko partager rapidement. Nga ànd ak sa xarit, muy sa xarit keus dëggantaan, mais saa soo ko ne bu doy del julli, ah bu fekkee jullit la, parce que loolu dégguma ko ci laaj bi tamit, jullit la, del julli, del julli, mu lànk ne bañ ne du julli, lu ci pexe?
Bàyyi ko.
Ah.
Ah, loo ci man?
Oustaz nag ay copain keus lañu.
Ah waaw, mais nee nga ko jullil, yàlla ka dana woon laa ikraha fi diin, yow nee nga ko jullil muy ponkal magum jëmm.
Waaw.
Nga wax a wax a wax bu lànk ne julliw ma.
Waaw.
Daa féeteerlu.
Mais julli bi boolewu leen di ci xaritoo.
Ah kay, yow kay xaritoo gi moom doxal ko.
Li nga mën ci wax ko lu baax, wax nga ko ko ne ko mooy demal jaamu ji Yàlla, demal julli ji. Moom ci boppam, ci xelum boppam, mu ne julli wu ma. Yonent bi ba mu waaree gaaye ci alxuraan, waar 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 waar, ñu lànk, Yàlla dana ko bàyyi leen ñii moom dañoo kaste seen i bët ak seen i nangam ak nangam. Bu defoon ta'wil bi am nañu ko commenté, daanaka day xaw a jege loolu, waaye donte nag du loolu. Voilà.
Sëñ Mbacké.
Waaw, am na solo de. Xanaa ma yokkal ci tuuti sëñ Maodo rek. Xam nga ñàkk a julli moom léeg-léeg ñaari yëf lay doon. Waa ji day bañ a julli, bañ julli, gëm ni julli daa amut. Nga xam ne moom dafa doon ab yi, kon kooku daa nekkut jullit. Léegi nag ab jullit jàngal nañ ko nan la war a xaritoog ab maanaam ku nekkut jullit, nan la war a àndeek moom. Nan la war a àndeek, jàngal nañ ko ko. Benn mu ne damaa julliwut parce que nangam, comme ni ko ñu bari defee. Kon kooku dafa sàggan. Léegi nag bu sàgganee, kooku soxla naa gën a dimbali. Waaye man daal fi mu ne kenn yónniwu ma ne ma faaw na Nicolas julli far force. Li ma man daal mooy bu julli jotee ma fàttali ko. Bu julli jotut ma jàll. Yeneen yi ñu séq nag ci wàllu jëflante ñu séq ko rek. Waaye kuy xaritoo daal, kuy ànd, àndal ak koo xamante ne nii ni nga bëgg a mel wala ni nga mel noonu la mel, ndax dañoo wax ne kenn ku nekk ki ngay àndal rek kooku nga nuróol.
Waaw, comme gis naa sax Serigne Touba bi loolu ci sa wut julli ku bañ a julli, état bi ci joxe ba lay fàttal yooyu. Loolu dëgg la, waaye ki lànk nag moom daanaka xëy na sàggan na wala bon, loolu commentaire bi la. De toutes les façons julliwul, julliwul.
Waaw, mu ngi noonu. Kon loolu leer na. Léegi ñetteel bi ci WhatsApp nag dañu koy denc ndax temps bi xoj na.
Ay
Ah, te gis ngeen léegi teraanga ji agsi na. Waa restaurant La Corbeille ñoo ko fi yónnee. Serigne Mbacké Sylla, loolu lu mu du laax.
Moom laay xool.
Waaw keñ baay, loolu laax la.
Bàyyi ma benn bennal ko xool bi.
Kon benn bennal ko.
Waaw, ma xool ko.
Oustaz.
Bu soppee ko rek mu jël bi ko gënal.
Ubbi ko ndànk xool.
Xool yi fi donga daara yooyu.
Lii mooy Maodo, lii lan la?
Lii daa mel ne ab laax la.
Laax la boobu araw wala sànqal?
Déet, daa mel ne araw la.
Araw.
Araw la.
Waaw.
Kon laaxu Waaw, kon laaxu araw a ngoog.
Ndax xam naa li biir ab laax la rek.
Laax la boo xam ne doom bi dijj na lool.
Waaw kañ.
Waaw, léegi xam nga nag damay bañ juufee ni dégg ma ak ñi sant.
At garaawul, tey la 31 décembre.
Njaayeen yi nag.
Garaawul, baal naa leen lépp tey.
Tey mel nga.
Waaw, ndax àdduna amul solo. Léegi oustaz, indil naa la nag ngeen di wax notari.
Notari, soowu notari am na.
Waaw, soow notari ak soow bu weex bi mooy ban?
Ah, boobu la xanaa pëndëx lañ koy defee rek.
Waaw, parce que déedéet, man Dama daan wax soow bu chocolat ak soow bu weex.
naturel bi amatul.
Léegi kon soow bu chocolat bi mooy notari.
Waaw.
Léegi bu weex bi mooy?
Alaaji, xoolal Nicolas mii bu ñu sonal. Démb waxoon na fi bu ëllëgee xaw ma lan. Ban nga waxoon démb? Tey mu naan soow bu chocolat. Léegi boo nee soow rek mooy bu weex bi.
Ah, mooy bu weex.
Boo nee nëtëri mooy beneen bi.
Ah, D'accord.
doo wax soow bu soow. Soow bu weex.
Kon indil naa leen
Maro koy la wax maro.
Waaw, lan mooy soow bu ñuul?
Léegi indi naa leen nëtëri ak kii ak soow. Xanaa jeex na.
Voilà, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, di sant Mbacke Sylla, di sant gars yi doon laaj tamit, yàlla na Yàlla defal ñu si.
Jërëjëf. Balaata ngeen di dem, dafa am benn laaj bu ma leen di laaj, mais da ngeen may ma remercier waa restaurant La Corbeille. Kon ñooñu baaxee yooyu xeetu baax baax ak Corbeille mooy lan ci olof, oustaz?
Corbeille, Corbeille mooy lan ci wolof? Ak leket.
Ak leket mooy kii. Kon nag kon ñoom ils sont bien tombés. Ah, leket mooy corbeille.
Maodo mii nag dama ko Dama koy këll këll.
Ah, ndaanaan la. Ndaanaan la moo.
Waaye kii nee naa la maay sëriñam.
Léegi
dafa ñëw tey ma dalal ko, jox ko, sargal ko.
Waaw, d'accord, Loolu yëpp baax na.
Yàlla.
Maay sëriñam, xam na ko sax.
D'accord, am na suite, lii yëpp am na suite. Ndax Serigne Mbacké Sylla, gars yi ñoo exigé ne na bokk ci émission Ndekki li par force. Léegi nag bu ko defee 2021 bi, gannaaw oustaz Maodo Faye ngi ñëw ak baatu wolof, Mbacké Sylla ngi ñëw ak leneen ci biir. Ndekki li day gën a xumba. Léegi dama bëggoon kenn ci ne ku ci nekk ci yéen, rapidement ngeen wax ma kan mooy seen homme de l'année 2020, ki ngeen jàpp ne mooy homme de l'année. Ngeen jàppale ma rek nag, bu leen dem fu sori ay at. Lii nga xam ne marqué na leen ci 2020 bi, ci nit, ci jëmm, kan ngeen ci tànn ne kii mooy suma homme de l'année 2020?
Ah, Maodo njëkkeel.
Déet, njëkkeel, man kay xam.
Man ndax am naa homme de l'année waay.
Waaw.
Man yaakaar naa awma ko de.
Amoo homme de l'année.
Waaw, ren buñ ma ko doon laaj daal, su ma ko joxut sama bopp, dama naan rek nañ bàyyi ba déwén.
Nañ bàyyi ba déwén.
Waaw, parce que ñi teewandoo sama bopp bi daa bari.
Dafa bëri, mais wax ci benn rek.
Embarras, xamu nu ñu koy waxee. Danaa Kan laa war a tànn.
Embarras du choix. Mais tànnal benn rek.
Maanaam corona nit la.
Déet, corona mënuñu ko tànn comme homme de l'année.
Ah d'accord, moom daal xam naa ne année bi moo ci gën a fës.
Waaw.
Lu waaye rabu rax nga ko ci.
Waaw.
Waaw, léegi.
Jeex na, oustaz.
Sama homme de l'année.
Waaw.
Mooy 15 millions sénégalais yëpp.
Déggal loolu. Loolu de duñ ci teg dara. Homme de l'année mooy les 15 millions de Sénégalais.
Li ma wax la wax, da koo laxase nii. Daa mënta tànn kenn mu Waaw, yow bal yi ngay def ma.
Daa xamul lu muy def moom. Waay, d'accord, baax
Li moo tax mu buux ma ko ne ma njëkk la wax, après mu xool moom ci ban fenêtre lay jaar.
Ñu mës a jubóo. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup sama gars ñi, Serigne Mbacké Sylla, Oustaz Maodo. Maa ngi leen di ndokkale, di leen souhaiter vraiment bonne et heureuse année 2021. 2021 bi, Mbacké Sylla mu ngi ñëw ci ndekki li, dana gën a yaatu, dana gën a xumba, dana gën a neex. Oustaz Maodo Faye mu ngi ci boole leneen lu neex loo xam ne Neex Sénégalais yi bu baax a baax, ndax yéen a taamu émission bile, def ko seen émission préférée de toutes les émissions rajo qui passent ci rajo yi ci suba si. Kon nag wala si suba gi, xaw ma naka lañ koy waxee te Maodo Faye nee ma olof boobu baaxul. Kon maa ngi leen di ziar, di leen bëggee bu baax a baax, mboolem service technique, mboolem waa kër gi, premier ba centième étage, nuyu naa leen. Sponsor yi ñuy gunge ci at bi yëpp, bëggee naa leen. Jërë ngeen jëfati, ñaan gàngoog, tàllal leen loxo yi et très bonne année 2021, joyeux Noël.
Ci darajay xadiisu yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay yi ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk.